أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne fu ma war a toll dama war a sant xéewal yi ma Yàlla defal. Kon li war doomu aadama, li war ab jullit, mooy mu bañ a xool ki nga xam ne Yàlla def ko defal xéewal, mu koy xool xoolu iñaane, mu koy xool xoolu soxor, mu koy xool xoolu doyadi. Maanaam bu xoolee kooku doyadil boppam wala xeeb boppam, déedéet. Ndax su boobaa loolu sakk xéewal gu Yàlla defal doomu aadama la, ñàkk koo sant. Te loolu waru ko yitteel, li ko war a soxlaal moom li ko Yàlla may mu doylu ci, mu sant ko. Ndax ñàkk a doylu yow li la Yàlla may daf lay indi nga soxor, daf lay indi sa xol di bon, sa xol di tàng ci ñeneen ñi. Kon da ngay mujj a nekk criminel, mujj di noonoog nit ñi. Dafa ne nit ñi dafa am luñ la def, fekk kenn defu la dara, yow yaa ñàkk a doylu li la Yàlla may. Li la Yàlla jox lu mu bari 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 santal, lu mu tuuti tuuti santal. Ndax loolu mooy teggin sa digganteeg sa boroom. Loolu mooy nangu nga xéewal gi nga xam ne loolu la la Yàlla jox, te su boobaa rek nga am, nga mën a dund benn sekkere ci sekkere Yàlla yi, nga mën a dund doylu, di man di sant foo toll, di wax alhamdulillahi ala kulli xaal, maa ngi sant Yàlla ci mboolem xew-xew, ci mboolem tolluwaay. Lool la ab jullit di def. Ixwatal iman, fal yarda al abd bi qismati rabbihi. Ab jullit na doylu sédd bi ko Yàlla sédd, na ko sant ca la ko Yàlla may ci ay xéewalam. Waaye fu mu toll nag, bu ko neexee muy ñaan Yàlla Yàlla ndollent, ndax Yàlla li mu denc du jeex. Walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla nee na maa moom magasin yi, ndàmba yi maa ko moom, doyewuma ko dara, te ku ma ñaan ma may la, ku ma ñaan ma may la. Kon yow ab jullit, santal Yàlla li ma la lim la may, nga nangu ko, dogal ko nag. Waaye bu la neexee nga ñaan ko mu dolli la, ndax Yàlla moom moom magasin yi nekk ci asamaan ak suuf, lépp fi qabdatihi, mu ngi ci ngëbam moom Yàlla tabaraka wa taala. Mboolem yiw ci loxo Yàlla tabaraka wa taala la nekk, nekkul ci loxo keneen. Mboolem xéewal yi ci loxo borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu la nekk, nekkul ci loxo kenn. Moom Yàlla yafalu ma yasha, mooy def lu ko neex, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te lépp moom Yàlla tabaraka wa taala mën na ko dogal. Mooy fekk ku feebar ba ñëpp ne dootul wér, mu wéral ko. Mooy fekk ku ñàkk bay mari xeer, mu may ko ba mu giijal. Mooy fekk ku xamul dara, mu may ko xam-xam. Mooy fekk kenn xamul, mu siiwal ko. Mooy fekk ku amul doole, mu kattanal ko ba mu ne keng, kenn dootu ko mënal dara.
Ndax Yàlla tabaraka wa taala lépp ci loxoom la nekk. Pas-pas bi lii bu leeree ci ab jullit, dootul am jafe-jafe ci àdduna, xolam dootul tàng, dootul am ñaggi-ñaggi xol, lépp ci moom day nekk xéewal. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax: ajaban li amril mu'min, yéemu naa ci mbiram jullit, ndax jullit kat lépp ci moom xéewal la. Ndeysaan, allahu akbar. Su amee xéewal la, bu ñàkkee xéewal la, bu waree xéewal la, bu feebaree xéewal la, bu suuree xéewal la, bu feebaree xéewal la. Lépp ci jullit xéewal la, ndax day xam ne lépp ci loxo Yàlla tabaraka wa taala la nekk, ndax Yàlla rek moo fi nekk nag, kenn nekk fi kudul moom. Kenn ci saxaaba yu mag yi ku tudd Abu Zarrinil Xifaari radiallahu anhu wa ardaahu, dañ ko laaj: Abu Zar, yow aduna bi loo fi gën a bëgg? Mu ne ñetti mbir. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne xiif fu ma toll. Ñu ne ko ak ban? Mu ne feebar fu ma toll. Ñu ne ko ak ban? Mu ne bëgg dee. Ah, ñu ne ko Abu Zar, yow ñett yi nga bëgg dee gisuñu ko àdduna ku ko bëgg. Feebar, xiif, dee, ñett yi de kenn bëgg ko. Waaye yow Abu Zar, lu tax nga bëgg feebar? Mu ne bu ma feebaree du ma am bakkaar. Ndax looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam su nit feebaroon mu seeti ko, daf koy wax: laa baasa tahuur, insha allah du dara, Yàllaa lay fóot rek. Xanaa boo feebaree Yàllaay fóot say bakkaar. Bu bakkaar yi jeexee rek Yàlla dindi feebar bi. Su fekkee bakkaar yi dañoo bëri ba feebar bi mënu koo dindi, Yàlla daal la koy jéggale boo ci faatoo. Ñu ne ko lan moo tax nga bëgg xiif? Mu ne bu ma xiifee sama xol bi day bëri yërmande. Soo xiifee dootoo am naqar, da ngay yërëme. Gis nga moo tax bu koor ñëwee nit ñi seen xiif, koo fekk mu toog sax nga dëgg ci tànkam wala nga gaañ ko sax, moom moo lay njëkk a wax: ah, mbaa gaañu woo, baal naa la. Gis nga balaa nga koy wax sax baal ma, mu ne la baal naa la, parce que bu nit ñi xiifee rek yërmande daal di am. Ñu ne ko lu tax nga bëgg dee? Mu ne ma dajeek sama boroom mu dugal ma aljanna. La ilaha illallah. Kon gis nga ñi seen tolluwaay mooy ñoom lépp ci ñoom xéewal la. Am na koo xam ne dafa gis ne moom waruta mën a xiif, fu mu toll dafa war a suur. Am na koo xam ne moom dafa gis ne moom warta feebar. Am na koo xam ne moom dafa gis warta dee. Xoola kii ni mu gis mooy feebar xéewal la, xiif xéewal la, dee xéewal la. Allahu akbar. Waaw, tax nga bëgg dee? Mu ne bu ma dee dajeek sama boroom mu dugal ma aljanna. Allahu akbar. Xoola confiance bu rëy bi. Te ku am ci Yàlla kóolute googu, Yàlla du tas kóolute gi. Looloo tax ndeke foog ñu defaraat xol yi, foog ñu defaraat pas-pas yi, foog ñu defaraat ngëm yi, xam ne ñun ay jaam lañ, dañoo am boroom bu tudd Allahu subhanahu wa taala, te loolu lañ fi wàccee, mooy ñu nangu ay mbiram, nangu ay dogalam, lu mu def rek noonu la, ndax mooñu moom. Nit soo moomee lu la neex nga def ci sa moomeel. Da ngay dégg ñu ne nen ak ginaar yëpp borom ginaara moom, ginaar ak i nenam yëpp borom ginaara moom. Bu ko neexee mu rey lekk, bu ko neexee mu baxal lekk, bu ko neexee mu rey doom, bu ko neexee lu ko neex mu def ci ginaar gi, moom bu ko neexee mu jaay. Noonu nga amee ginaar moom ko, lu la neex nga def ci. Noonu nga amee li ngay yar sa kër moom ko, lu la neex nga def ci. Noonu la la Yàlla moomee lu ko neex mu def ci yow. Moom mooy coobarewu ci yow te lu ko neex lay def. Yow nag lépp lu mu def rek daf laa war a neex. Soo tollee foofu rek nga nekk jaami Yàlla, nga nekk ku Yàlla nangul ak jaamam, ndax lépp lu Yàlla defat ci yow rek danga koy nangu, xam ne lii moo neex Yàlla, mu daal di koy def. Mbokk jullit yi, kon ab jullit fu mu mënti toll nay sant al ni'ma ci xéewal yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Ba ca tegu mooy ñu bañ a tànk, ñu bañ a tënk xéewal rek ci am-am. Gis-gis googu moo ñu sonal. Ku xiif dafa ne amul dara, ku mar dafa ne amul dara, ku feebar dafa ne amul dara, ku yorul dara ci sa poos dafa ne amoo dara. Fekk wallahi yaa ngi yor loo xam ne am nañu yor ñu ngi la ko ñee, ndax Yàlla ne saa nga gis koo xam ne li mu yor kenn xamul nu mu toll, waaye bala muy lekk foog ñu yóbbu ko hôpital, Wala bu lekkee ba pare foog mu pikiiru, wala foog mu naani garab pour mu rees. Bala muy dugg ci toilette bi foog mu naani garab, bala muy fekk foog ñu yóbbu hôpital wala ñu woo docteur. Mu ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu mu leeral xel yi, leeral gis-gis yi, fattar ñi nopp yi fattu, ba ñu mun a xam ne Yàlla rekk a fi nekk, lu dul Yàlla du dara. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.